Di leen jaajëfal ci taneef bi ngeen def di ñu seetaan fii ci TMS TV. Ñëwaat leen ci seen émission bi nga xamante ni bi rek yéen internet yi lañ ko jagleel ci wàllum lire commentaire. Waaye nag ñu indi leen yeneen i mbir, yeneen mbir yu bees ngir rek bégal leen yéen TMS, yéen internet yu TMS TV. Dañuy def reportage yi nga xamante ni bi rek def benn genre de illustration ci li nga xamante ni bi rek moo nekk fajum jinne ak fajum dëmm fii ci kër Thierno Moule Sow. Laataa ñuy dugg ci yooyu les reportages ak yooyu les mbir yi nga xamante ni illustration la, dañuy daal di jaajëfal, jox wàccuwaay ki nga xamante ni bi rek moo nekk Thierno Moule Sow, the king of the king, kulli médecin traditionnel du monde. Àdduna wërngal képp xam nañ ko à travers dans le monde ci wàllum li nga xamante ni bi rek mooy wàllum fajum jinne ak fajum dëmm. Ñu jox wàccuwaay itam ñi nga xamante ni bi rek ñoo nekk di jàpp liggéey bi, ana naka lay gën a yemb, ana naka lay gën a jëm ci kanam ngir rek internet yi du ñu njëriñoo. Loolu nag ñu ci bàyyi xel bu baax a baax, di nuyu ñooñu le ñi nga xamante ni ñoo bokk ci équipe TMS TV ak ñi ko wër. Ñu daal di tàmbale ci internet yi ñi nga xamante ni bi rek ñoo daal di bind ay commentaire jëmale ko ci vidéo yi nga xamante ni tey moom lañu daal di sélectionné. Laataa ñuy dugg ci yooyu les reportages, ñu daal di tàmbale ci vidéo bi nga xamante ni bi rek mu nekk rek lii ragalu na Thierno Moule Sow borom. Ci loolu nag itam ñu daal di gis benn internaute bu ci mel ni Amadou Lo. Amadou Lo nag moom itam mu naan: "Bonjour Thierno Moule Sow, c'est vraiment un pouvoir surnaturel, ci loolu incontestable, qu'Allah vous a donné longue vie et santé." Ci loolu itam ñu daal di gis ay internautes yu ci mel ni itam Biba Silla, nee na moom itam nee na: "Macha Allah, ku la weddi billaay dala xamul li mayu Yàlla la, ma bëgg la." Ci loolu itam ñu daal di xool beneen internaute bu ci mel ni Abdou Dioum Fitayanu si Sidxin. Ci loolu nag itam moom itam mu daal di yëkkati ay kàddu ju rafet rek, daal di naan: Musuma gëm affaire yi, mais ni ko Thierno Moule Sow di defee ni moom, je le crois très bien, macha Allah." Ci loolu nag la ñuy daal di yem, daal di xool ana naka la ñuy xool yenn illustration yi nga xamante ni ci reportage bi nga xamante ni rek ñu ngi leen di koy baaxeel yéen internautes yi nga xamante ni bi rek yéen ñuy safoo di ñu ndambu à chaque fois di ñu seetaan à travers TMS TV. Ñu ànd ak yéen ñu teewlu boobu les reportages.
Waaw, li ma ci seetaan, li ma ci seetaan day, loolu daal dal na sama xel daal. Waaw, ku jinne dugg maa ngi koy door a seetaan tey, tey laa koy doog a gis tey. Ma ñëwee keroog, ba ma fa ñëwee keroog, dugguma ci saal bi, foofu rek laa yem, te damaa ñëw rek daal di ñibbi, dugguma ci saal bi. Waaye bi ma ñëwee fii ba xool, li ma gis dal na sama xel de. Waaw, dal na sama xel. Yàlla nag moo yor lépp. Waaw, Yàlla moom moo yor lépp. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla daal lu ñu indi, jàngoro ju ñu fi indi, Yàlla saafara.
Vidéo yi moom sama commentaire du si sori, ndax li nga xool ba mu doy la, nga gis si sa bopp ba mu jaral la nga sol sa daal la ñëw. Wax dëgg fa Yàlla, commentaire bi warul sori daal. Waaw, man daal doy na ma, ñëw naa fi ànd ak sama njaboot. Waaw, loolu rek laa si mënoon a wax, ndax nag ni ngay gis nii li muy def dëgg la, waaye nekkul ñëpp a ko gëm, kon ndax kenn ku nekk ak sa ngëm-ngëm. Waaw, li muy def dëgg la, yàgg naa xool di yàgg di dem ci ay sëriñ dugg génn, waaye nag li ma gis fi daal doy na ma daal ba ma ñëw fi.
Waaw, d'ailleurs bi ma ñëwee toog nii seetaan naa vidéo bi sànq, li ma si jàng daal yéeme na daal, yéeme na trop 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 trop, parce que vraiment affaire bu doy waar la. Mën naa am daal ku ko xamul, ku ko xamul, ku ko gisul daal mënoo ko expliquer nit. Waaw, da nga koy gis jaaxlaan nga mën ko expliquer nit. Loolu daal xam naa ko ci daal. Waaw, loo gisul daal doo ko ci mën a expliquer, mais boo toogee seetaan di nga mën a expliquer, mais pour ñu nettali ko nii rek du la doy, il faut nga ñëw gis say bët nga xam ne lii lu am la. Waaw, loolu daal gis naa ko ci daal.
Ñu daal di xuus ba tey, du ñu yem ci boobule reportage, dañuy xool benn vidéo bi nga xamante ni itam Internautes yi ñoo koy daal di def ay commentaires ci boobu les vidéos. Mu ngi porté rek ci témoignage d'une mère pieuse devant Thierno Moule Sow. Ci loolu ñu gis ay internautes yi nga xamante ni bii rek ñoom itam ñu daal di jël seen i kàddu, daal di koy jëmale kooku di xalif général ba, waaye itam ci témoignage bi nga xamante ni bi moom la ndaw soosu ki ngeen di gis noonu mu daal di koy def ci kanamu Thierno Moule Sow. Ñu daal di lire benn internaute mu ñu di ko naan Edos Ndiaye. Edos Ndiaye nee na akay dëgg, wallahi trois Thierno Moule Sow yi maa si xam dara, jërëjëfati Sow. Ci loolu nag mu am benn solo ngir ñu def ci précision, ndax am na solo itam ñu wax ci li nga xamante ni bi rek moo nekk kéemaanu Thierno Moule Sow. Thierno Moule Sow, ñëpp xam nañ ni àdduna wérangal képp xam nañ ni Yàlla may na ko, ba tax ni saa yu nekk duñu taay di wax ci moom, saa yu nekk duñu taay di wax ay kéemaanam, ndax Yàlla suñu borom moo namm ci moom, ba tax ni ñun doomi aadama yi dañoo war a nangu loolu. Loolu bu ko defee rek, internet yi, li nga xamante ni bi moom la internet bi daal di wax, mu tudd naan Edos Ndiaye, moom it moom nag ma daal di wax li nga xamante ni def ci benn précision li nga xamante ni rek moo nekk wàllum trois Thierno Moule Sow yi, mu nekk benn kéemaan, ndax képp ku naan trois Thierno Moule Sow, ku naan Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow ba ñetti yoon, foog naa di nga am tan bu baax a baax, ndax ñi nga xamante ni ñoo koy jëfandikoo Yàlla loolu te mu nekk li nga xamante ni moom la Yàlla baaxee, mu nekk Thierno Moule Sow. Foog naa képp ku ko def, bépp doomi aadama bi ko def, da nga am tan. Ba tax ni rek ay internautes yi ñoo nga xamante ni ñoom ñoo koy daal di utiliser, ñu daal di ci def ay commentaires, daal ci indi ay précision, ndax amal na leen njëriñ, ba tax ni ñu daal di ci def ay commentaires. Ñu daal di jëxintal foofu nag, ñu di ko naan benn internet ñu ko naan Ndiir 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 nee na jinne xamoo Yàlla, waaye xam nga Thierno Moule Sow. Loolu lu wér la, ndax jinne dafa am ay jinne yu walaakaana, am jinne yi nga xamante ni gëmuñu dara, ay jinne yu bon, ay jinne yu shaatin, ñi nga xamante ni dañuy lor doomi aadama yi, xamuñu Yàlla, xamuñu yonent bi, waaye Yàlla ku mu namb rek moom da ciy def ci yow li nga xamante ni def ci yow li nga xamante ni bi kéemaan lay doon, ba tax ni àddunay wërëngal képp dinañ xam sa kaw téef ci Yàlla suñu borom. Waaye ki nga xamante ni bi rek moo nekk Thierno Moule Sow, moom la Yàlla baaxee, moom mi nga xamante ni bu nee jinne mu bàyyi, mu bàyyi, bu nee jinne mu def dara, da koy daal di def. Waaye loolu du kenn ku dul Yàlla suñu borom ak ci mbaaxum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax ni Thierno Moule Sow, saa yu ñu ko gisee ci vidéo, moom Yàlla suñu borom lay dundee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nekk na li nga xamante ni précision la, li nga xamante ni internet yi ñoo koy daal di wax, du sama wax, waaye internet yi ñoo koy daal di wax. Dama leen di defal précision boobu nag, lépp lu may wax te fekk internet yi ñoo koy wax, ba tax ni ma daal di ci indi ñoom itam seeni kàddu, daal di ci wax rek, ndax internet yi gën koo xam, ñi nga xamante ni ay bees bees lañu, ñu ngi soog a seetaan, ñu daal di xam li nga xamante ni bi rek moom la Yàlla may ki nga xamante ni bi rek moo nekk Thierno Moule Sow. Internet yi da fii la ñuy daal di buuree li nga xamante ni bi seen émission Actunet nag, mu nekk li nga xamante ni seen tànneef la di ko seetaan fii ci TMS TV. Ñu jox leen dig daje ci yeneen i jotaay Actunet.